Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Yacine. Internet yeeg auditeurs yi, jërë ngeen jëf. Ñëwaati ngeen ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Ndiaye, ziaraat naa la.
Maa ngi la koy dellowaat bu baax a baax, Ababacar, ak mbégte mu rëy. Maa ngi nuyu Passepartout, di nuyu waa Sénégal également.
Noo def, Pass?
Jaajëf Ababacar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Mohamed Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Ndiaye, lu partenaires yi wax?
Partenaires yi ñu ngi fi rek di woo waa Sénégal ci li leen di jariñ, di woo waa Sénégal ci li leen di bégal, tàmbalee ak SIPEX di Société industrielle papeterie express du Sénégal, di wax ne mi ngi waajal rentrée scolaire ak doole. Li tax mooy indi na gaamu kaye buñ naan Teranga, di ko jaay ci prix promotion bu am solo, muy paquet 200 pages bi nga xam ne cinq pièces lay def, 1400 lay jar, ba 200 pages bi def 10 pièces, mu koy jaay 1400. Di wax également ci ñi nga xam ne ay grossistes lañu wala ay commerçant bëgg a jënd di jaayaat, bu ñu demee ci librairie papeterie Mohamed yi nekk ci réew mi, dinañ leen jaay ci kay yi ci njëg yomb nga xam ne buñ ko jaayee mën ci amaat dara. Bijouterie La Rotonde également di partenaire ci xalaas, di partenaire ci réew mi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax waa Sénégal ne indi nañu arrivage bu bees tàq, di leen xaar ca bijouterie La Rotonde, rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde. Ay bijoux en or 18 carats wala 21 carats, marque yi nga xam ne moom la jigéen ñi taamu ci or ak ci ni ñu ko bëggee, moom la leen bijouterie La Rotonde indil. Ngeen mën leen a woo ci 33 842 65 95 wala ci 70 639 60 60 wala ci 77 348 96 96. Malaysia Fresh Care di déodorant bu bi lëmbee jamono, eau de parfum bu neex bi nga xam ne moom la ñëpp di wër, anti transpirant, anti odeur, qualité italienne, déodorant wala eau de parfum pour góor, pour jigéen wala pour xale, bu mu ci mën di doon, seen xool dina sedd. Di loo xamante ne ji gaa ñi dañu ko taamu ci période tàngaay bi ñu nekk, ndax xet gu neex gi mu leen di bàyyeel. Ku ci bëgg ay leeral yu gën a yaatu, da ngay woote ci 33 822 99 17 wala ci 77 640 20 21 67, 77 640 21 67. Savon créole également di saabu boo xamante ne ji kon wanale nañ ko ak waa réew mi ba ñu xam li ci nekk, taamu ko, def ko seen savon bopp, ndax hygiène bi, ndax qualité bi ci nekk, mais également ndax li ñu ciy séntu. Savon fait à base de carotte, miel wala citron, un savon gommant, baax lool ci yaramu doomu aadama. 33 822 99 17, ngeen am ci information yu gën a yaatu fan ngeen ko mën a fekk, wala ci 77 516 93 49. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, ñoom it ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen jottali également mbégte mi waa réew mi am ci ñoom, ndax ni ñu leen noppalee ci gamme bi nga xam ne moom la ñu indi, mu di gamme vite fait. Lu ñu bëgg rek ci seen bien-être mi ngi ci gamme vite fait bi. Ku ci bëgg da ngay woote ci 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63, wala nga dem ci fi nga xamante ne ji mooy HLM, marché HLM ci raay bi, wala marché Tilène, wala foo dugg ci réew mi, loo soxla ci gamme bi ci boutique yi mën nga ko fa am. Optique Vision Plus Sénégal la ñuy jeexale, borom lunette partout et pour tous. Ginnaaw bi ñu jugee fële ca Masalikul Jinaan ak 4 fan yi safar yu ñu fa doon def, dañuy dem Mbour. Dañuy dem Mbour àjjuma bii di ñëw, samedi ak lundi, di xaar askan wi defal leen ay consultation de la vue gratuite ci loo xamante ne ji duñu fay dara. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal ñoo def loolu ci seen boutique ba nekk ci Mbour, Saly Carrefour, jàkkaarloo ak usine glace bi. Ñi ngi xaar waa Mbour ak li ko wër ci xéewal bu neex boobu noonu, Ababacar.
Am na solo, di gërëm di santaat bu baax a baax partenaires yi nga xam ni ñoo am kóolute ci émission bi xalaas day ànd ak ñun. Paas.
Ana sama yóbbante?
Am nga express?
Ana sama yóbbante?
Mu ngi yegg si, Ndiaye, mu ngi ci yoon bi.
Téléphone bi.
Mu ngi yegg si.
Ah.
Mu ngi yegg si léegi ni mu yegg si.
Parce que ki ñu ko war a jox, dama ko xëy woone ko jili moo ñu ko jox. Jili CSB. Jox na la fi benn téléphone Tecno.
Tecno, waaw.
Mu ñëw toog di xaar.
Ana mu, yegg si na?
Mu ngi salle d'attente.
Waaw, loolu de Olof Ndiaye ko wax moom. Ki lay jox ndékki, boo ko njëkkee yeewu.
Ngay xaar.
Mais mu ngi yegg si, mu ngi ci yoon bi.
Kon baax na.
Ah, mu ngi ñëw léegi nii.
Kon baax na, fi ñuy tàmbale.
Yow amoo express yow?
Aw ma.
Express.
Non.
Xalaat déedéet.
Man am naa express.
Téew ma dara de.
Démb dañu ma wax benn information bu doy waar. En fait lu ñaaw sax. Vidéo bi laa leen di xoolal ci diwaanu Touba, sama dëkk ba. Xam nga li muy faral di taa dafay bari na zone yoo xamante ne ji jamono nawet boo fa dee jaar. Man mi fa dëkk sax damay teggi ba réer. Ñiy dugg Touba gis nañu ne bu ñu rombee Mbàkke di dugg Touba, ci entrée bi noonu ci côté Sonatel beeg mairie bi da daan am ndox. Léegi nag dafa am ay matériels yu ñu fa def yoo xamante day pomper ndox mi, di ko génne, di ko jaarale ci tuyau sur 2 kilomètres. Di ko tuur ci àll ba. Ay nit ñoo xam ne man xaw ma lu leen jàpp. Parce que xam nga ay tuyau moom mënoo ko dagg di jaay, mais dañoo mel ne ñu yor seen ciseau, jàpp tuyau yi, fejar ko ba vidéo bi laa leen di xoojal, fejar ko, dagg ko nu mu leen neexee. Léegi nag li mu jur mooy bu ñu ngaccee ndox mi ci buntu mairie ba ak foofu noonu, ndox mi du génn foofu parce que tuyau yi mu war a jaar lañ dagg.
Te
Ci jamono joo xamante ne ñoo ngi jëm ci màggal, déjà màggal réer Touba day yomb, ndax gan ñi dañuy bari, macha Allah. Buñ ci boolee mbedd yu taa, après fii la ñuy taxawaat di wax ne way kilifa yi liggéeyuñ, dañoo sàggane dëkk bi, def nii, fekk la ñu mën ña ngi koy def. Mais ñiy def loolu di dagg ay tiwo, li ma bëgg a xam mooy lan mooy Luñ ci jublu.
Luñ ci jublu. Saboté.
C'est comme manifestation yi bi mu amee fii, gis naa ci rond point technopole bi benn waay ñëw gaare sareetam di wekki weñ yi ci rond point bi di yóbbu ci sareet bi.
Saboté.
Loolu nuñ ko mën jàppee?
Te gis nga Ndiaye, loolu ay entreprise la yu nga xam ni moom dañuy jël ay milliards yu baree bari di ko def ci affaire canalisation yooyu, ci affaire tuyau yeeg, ci affaire yooyu, ba ci feetu ay Tabaski. Xam nga Tabaski, gars yi dañ doon rey xar, jël mbàq yeeg der yeeg dugal ko ci canalisation yi, muy téye ndox mi. ONAS daf ca def communication bu magoon. Dem Touba teel a defar canalisation yi, parce que dañ doon wax bu tawee fii day taa, comme màggal lañ jëm, rey xar, rey nag, jël der yi ak yooyu, ñu defar fa ay canalisation, maanaam gën a yaatal, gën a décentraliser affaire yi, gën a yaatu. Mais même nit ñooñu di yàq, seen waa kër yi, seen famille ñoo fay dem sotti, mu am nu mu def, ñu génn kaas ne gouvernement bi liggéeyul wala kilifa yi liggéeyuñu, alors que seeni doom ñooy def ay sabotage yu ndaw yoo xam ni mu nit ñi ci teg seen bët, te alors que yooyu kenn du ko wax.
Mais dañoo naqaree jag.
Donc am Njaay, am réew ñëppay defar.
Léegi nag ONAS googu nga tudd, bu fekkee bëgg nañu li ñuy wax nit ñi dégg ko, nañu ñëw ànd ak ñun ñu wax la Ñu waxal leen li ñu bëgg nit ñi dégg ko.
Incha Allah.
Loolu tamit am na solo.
Ah, bu fekkee dañoo bëgg daal conscientiser nit ñi.
Loolu tamit am na solo.
Wax ak ñoom, sensibiliser leen, waxtaan ak ñoom. Yi ñu warta def ñu bàyyi ko, yi ñu war a def ñu xam ko.
Wallaay dëgg la.
Nañu ñëw fii ci Xalaas.
Am na solo.
Bu dul loolu nag moom foofu lañ ci yem.
Am na ava.
Man tiwo ya ñu dagg xotti Touba rek moo ma metti.
Waaw, ayca.
Voilà.
Nañ dem.
Amoo express yow.
Express ndax du li nga sol tey?
Déedéet.
Ak fi nga jëm?
Non, non, non.
Ah, loolu dafa am beneen express.
Dem daja naa yow TFM non.
Man ak yow, waaw.
Amoo benn express.
Déedéet, déedéet.
Loolu kay exclusivité la.
Kay.
Ndeye Ndiaye. Démb de naan café lañ ma invité, kay naan café, ma dem naan café.
Baadu buuba.
Buuba la.
Yàqu nga.
Munoo toog ci xalaas gii wax fi lu ne lépp lépp nga wax ko fii.
Problème Ah.
dem ba lépp ne. Koroj
Arrangé kii nee naa kay delloowaat nañ ma samay bien. Wax naa ko démb fee ci, wax naa ko fee démb ci dëggantaan gi. Bien yi nangu woon ci man, delloo nañ ma ko, macha Allah. Woo nañ huissier, woo nañ ay avocat yeeg ñëpp, ñu delloo ma samay bien. Waaw.
Caabi ji moo des, caabi bureau bi.
Waaw, waxoon naa ko mu leer ne bu dee maa tooñ, yedd leen ma, ma dem jéggalu. Bu dee da ngeen yaakaar ne ñoo ma tooñ, yedd leen ma, ma dem jéggalu. Ah Ndiaye, man jàmm rek laa bëgg, jàmm rek laa bëgg. Nan dem ba pare woo leen Ndiaga Ndour mu delloo ma samay caabi bureau.
Loolu moom maa ko jël.
Waaw, ñoo bokkoon bureau bi. Bi ñu paree dafa changé cellule bi, parce que man lendemain dama doon dem di jëli samay bagage, dama di yegg fekk ñu changé cellule bi.
Ah bon?
Samay bagage wóoru ma ndax mu fa ba tayam di.
Locataire bi sax gaaw changé
Te dañoo bokkoon bureau.
Ah bon?
Ah oui, ñoo bokkoon bureau de.
Loolu doy na waar.
Ayca ba nañ dem.
Dañuy dem fële Sinthiou Malem. Waa ji daal moo jël bakkanu papa.
Neel Birane Ndour.
Waa ji ñuy wax Amadou Sow. Moo faat way juróom bu góor bu ñuy wax Idi Sow.
Moo rey baayam.
Waaw. Ndax lan? Ay jur yoo xam te ne nee na yaayam moo ko mayoon, papa ji jël ko jox ko séetam bu bees.
Ilaha illallah.
Mu rey papa ji.
Waaw.
Ci loolu.
Ci loolu.
Nga ne fan la xewe?
Sinthiou Malem fële ca boori Tamba.
Ci Yàlla.
Nga ne lu ma seen problème?
Xale ba 22 ans.
Seen problème mooy?
Ay jur yoo xam yaayam moo ko mayoon.
Waaw.
Nee na papa ji jël ko may ko séetam bu bees.
Ay jur boobu xamul mooy ay xaraki bëy ak yooyu.
Rey papa Mu jàpp papaam rey.
Waaw. Pape Ousseynou moo ñu ko indil.
Ay ca.
Ñu déglu.
Sàmmkat bi di Amadou Sow te atam toll ci 22, moom la gendarmerie bu Tambacounda daal di teg loxo, jébbal ko procureur bu tribunal bu grande instance bu Tambacounda. Amadou Sow nag dañ koy tuumaal ni dafa faat ki nga xam ne moom mooy papam bu ko jur di Idi Sow. Li ñu mel nag mi ngi xewee ci dëkk bu ñuy wax Sabake, nekk ci commune bu Sinthiou Malem, département de Tambacounda. Bu ñu sukkandikoo ci enquête bi nag, moom kii di Amadou Sow dafa mere woon lool ki nga xam ne moom mooy baay ji, ginnaaw ba nga xam ne yaayam dafa jëloon ay jur may ko ko laata muy génn àdduna. Mu jàpp ne nag kooku papam di Idi Sow dafa daal di nangu li nga xam ne moom mooy jur bu ko yaayam mayoon, daal di ko jébbal ki nga xam ne moom mooy seetam bu bees. Ci kaw loolu nag la mer.
Daa di kar ki nga xam ne moom mooy baay ji ginnaaw ba mu demee woon ci àll bi doon seeti jur bi. Ba muy ñëw nag la ko kar ci yoon bi, daa di ko dóoru li nga xam ne moom mooy kub-kub. Ñu jàpp ni rek 18 kub la daa di dóor ki nga xam ne moom mooy baay ji. Ci la daanu nag moom Amadou Sow daa di daw. Ñu woo sapeur pompier yu Tambacounda, ñu ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarmerie, ñu ñëw def li nga xam ne moom mooy constat. Ci kaw loolu lañu rawale ki nga xam ne moom mooy baay ji Idi Sow ci hôpital régional bu Tambacounda. Ci muddentel gi nag foofu la ñàkkee bàkkanam. Ñu jàpp Amadou Sow yóbbu ko brigade. Ginnaaw ba mu bañ ko entendre ba pare, ci lañ ko daal di jëbal ki nga xam ne moom mooy procureur. Procureur nag daal di ubbi information judiciaire, jox dossier bi juge d'instruction bi. Ci kaw loolu nag la ko juge bi déglu, daal di ko placer sous mandat de dépôt. Ñu ngi koy toppee nag moom dafa faat ki nga xam ne moom mooy baayam di Idi Sow ci village bu ñuy wax Sabake, nekk ci commune bu Sinthiou Malem, département ba bu Tambacounda.
Dégg nga.
Léegi nit bu rayee baayam, avant muy yegg di ko lijjanteeg Yàlla, nu muy xoolee frère am yi ak sœuram yi?
Fan la leen di xoolee di?
Du leen xool, dañ koy tëj prison, du leen xoolati de.
Waaw, fu mu leen di xoolee di kay mooy wax ji.
Dañ koy tëj de. Xanaa ñoom bu ñu waree ñëw di ko seet seeg yooyu.
Lay bu ñu meree nañuy ànd ak suñu sago. Aba bari na ñoo xamante ne ji seen àdduna yàqu na, xam nga li leen ko jural? Mer, ñàkk ko mën a maîtriser. Mer moom fu dënn jógee rek seytaanu laxasu na ci.
Dëgg la de.
Dënn fu mu jógee rek seytaane laxasu na ci.
Xam naa ci dara.
Li ñu lay wax ne la boo yoree fital, boo ko joxoñee, jàppal ne yorotoo ko, seytaane ko yor. Xoolal kii yàq na àdduna. Day leer na moom bu dee liñ koy toppee moo ko def. Moom li des ci dundam, gëm naa ne ci kaso bi la koy fay.
Ci comme 22 ans.
Waaw, li leer mooy bàyyam amu ko woon moom dong, amoon na yeneen i doom. Am nañu yaakaaroon ci moom. Papa jengi projet bu yàggul la takk soxna ak lu papa ji mën di def, te li nga xam ne def na ko sax, c'est-à-dire jël ay jur jox ko, mënoon na demee neneen nu dul di yegg fii. Mais bon, bu fekkee ñëw ne ay rab a ko def loo nag après.
Mais Ndiaye, mbaa xam nga ni man damay def ay séance yoo xam ne su ma meree dañ may calmer.
Loolu.
Damay dem hôpital di def ay séance yoo xam ne boo meree, man catu doomu aadama ci man mooy nerfa.
Yow mii.
Waa illa illallah. Paas bul ñaan Yàlla fekk ma mer.
Yow.
Illa illallah. Meru bandi laay mer. Waaw, damay moo Ndiaye, man meru bandi laay mer.
Yàlla ci Yàlla musal.
Ndax
Yàlla ci Yàlla musal.
Man na xaw ma luy mer moom.
Yow doo mer. Man nag Ndiaye damay mer léegi wàcc léegi, mais ci biir mer bi il faut mu ci ay ñaan. Yaa xanaa amoo ay paa yi sa paa yi, xanaa amoo ci ay lan la lan la?
Samay pa.
Wala benn paa, waaye kon sa paa bi xanaa benn paa nga am. Ndiaye, ci li nga nekk nii mu waroo am benn paa de.
Ay paa nga.
Ay yéen Ndiaye, yow war nga am dee cinq pas.
Mais du xam nga ci ki ma wéeru.
Ah, Serigne Saliou day moom
Jeex na.
Fa la ko yemale.
Moom de mat na 1000 pas.
Waaw, jeex na, jeex na.
Mais lii garaaw na de.
Aba, boo nekkee ci jamono, góorgóorlu ci ñaar yi. Bul tooñ te na say waajur bëgg ci yow. Peut-être leneen lu la waay jéemal.
Dëgg la de.
Day Te bu la Yàlla bëggee dimbale, da lay teg ci yoonu ñu lay jàppale.
am na ay nax de.
Mooy comme pas yi ngay wax.
Am nga ci.
Waaw.
Raccourci yi quoi.
Nee na waaw, am nga ci.
Non.
Non, mais loolu mooy àdduna. Yàlla bu lay dimbali moom fépp la lay dimbali.
Da lay boole.
Li ma la mën a wax mu leer mooy ni rey gi gaawee Sénégal nii. Mbirim mbàcc rey ñaay dañ delloo si peine de mort. Tu tues, on te tue.
Eggaguñ foofu.
Wala Wala ñu xool bu fekkente ni ba genre li nga def préméditation la.
Fu ñu jëm feneen.
Assassinat la, ñu rey la.
Ñu accident Waaw.
Peine de mort. Non, dama ne bu fekkente ni préméditation la.
Dégg naa. Waaw.
Bu dee yaa ko yaa rey mu te tay ko jël intention rey.
Yaa
Mais ñu rey la.
Justice dafa complexe. Nit dina fi jël intention rey, ñu lijjanti ko ba mu demee neneen. Nañ bàyyi ni mu mel nii rek.
Ñu mel ni kat tamit nag njaay nag moom mooy loolu.
Ay ca ñu dem.
Jay na ba Kayta mii moom it dafa nekkoon doon liggéey fii ci benn kër, yaakaar naa Amitié la wax, xaw ma Liberté 3.
Amoon doom ci 1989. Mu jël doom ji tuddee ko kam doon liggéeyal, bàyyi ko fa dem. Avant loolu Ndiaye, suñu Maguette Ndiaye. Dem gis na ak doom ji.
Mooy kan?
Ndeysaan.
Fa ca Mbuur.
Mooy maire bi fi Soxna si fi ñëwoon di laaj yaayam.
Maire bi.
Waaw.
Gisante nañ.
Waaye émotion bu garaaw waay Ndiaye.
Ndeysaan.
Waaw, gisante nañ démb.
Da nga am image yi.
Mu gis sët yi.
Da nga am image yi.
Imagine aw ma ko.
Waaw.
Mu gisanteeg sëtam yi. Xam nga waxuma la gis sa doom ay 30 ans yooyu, mais nga am lu mat ñeenti sët, macha Allah, te mosoo leen gis.
Leen teg bët.
Waaw.
Ndeysaan.
Mu giseen mu nekk lu daw yaram franchement.
Mais nag parce que Image yi dafa rafet, boo ko doon fexe di am. Di alimenter page Facebook ak Instagram xalaas bi.
Ba tey.
Dina ci baax, même bu dee dafa am lu ñuy teg seen kanam teg ci, bu dee bëgguñu feeñ. Image yi set waaw.
Ba nga xam ne dama koy am léegi.
Waaw.
Parce que am na ko yor, mais man maa ko récupéré wul.
Dafa rafet trop image yi.
Waaw, dinaa ko récupéré. Léegi nag moom tamit, moom mii ma am fa doom, tuddee doom ji kam doon liggéeyal, dem.
Bàyyee ko ko.
89 ba 2023.
Da ko bàyyi xale bi.
Waaw, léegi kam ko joxoon fa mu doon liggéeyee ba borom këram génnee àdduna, moom dafa tukki woon dem France. Bi mu ñëwaatee, xale bi da koo topp ne ko yaayam la soxla, muy Dieynaba Kayte bi.
Dieynaba Keita muy wër yaayam.
Déedéet, Dieynaba Kayte moo yaay ji.
Ah, moom la xale bi di wër.
Waaw, xale bi mi ngi tudd Ndey Fay.
Ñu déglu.
Déglu.
Na ba Kayta dafa nekkoon sama jànk borom kër du fi doon liggéeyee. Yàlla na ba mu ko mayee doom nag, mu jël doom ji nag jox ma ko ba muy am un an la ma ko jox. Te doom ji sax man mi ma ko jox ma yore ko, man la ko tuddee. Man Ndey Fay laa tudd. Léegi nag xale bi nag dem na ba màgg ba ràññee, gis ay bàjjenam, di laaj ay bàjjenam sama yaay. Léegi nag at bu mu juddu woon bi 89 la juddu woon, xàmme na. Léegi nag dafa bëgg a xam yaayam li ñuy wax Jeena ba Kayta. Man mi ko wëcce woon nag, maa ngi dëkkoon Sicap Liberté 3, foofu laa dëkkoon. Mais dama demoon nag bitim réew. Ba ma demee bitim réew nag, dama wëccoon xale bi Kaolack sama yaay, foofu laa ko wëccoon. Moom mi ngi bëgg a gis yaayam. Te Jeena ba moomu Grand Dakar la dëkkoon, foofu la doon jógee doon liggéey si. Thiès la jógee ñëw liggéey si Amitié 1, foofu la doon liggéeyee. Léegi nag ba kooku gaañoo nag, da dem Grand Dakar dem dëkk ji fa. Mais papaay xale bi Moussa Ly la tudd. Mais Jeena ba moom mi ngi dëkkoon Thiès la jógee, man la ko tuddee. Daf ma ko tuddee pare may ma ko si bay xale bi am un an, mu ñëw jox ma xale bi na ma am daal di dem. Ba sama borom kër gaañoo ba ma ko tënjoo ba pare, man ma pare tamit dem France. Ba ma demee France nag ñëw nag, xamatuma nag fu mu nekk nag, def naa recherche mais xamatuma fu mu nekk. Mais ba ma koy mujjee gis nag moom Jeena ba Kayta moom, ba ma koy mujjee gis boobu mi ngi yore doom bu góor. Mais boobu ba léegi nag maa ngi def recherche, mënu gis doomam tamit soxla na pour gis.
Mi ngi noonu Ndiaye, Dieynaba Keita nag Thiès la jóge woon ñëw liggéey ci Dakar. Njëkkoon na liggéey ci benn kër commandant, ba commandant am génn àdduna, mu doog liggéey ci kër maire bi.
Am fa doom.
Am fa doom, waaw, doom bu tudd Ndeye Faye, 1989.
Mais leeraluñu condition yi mu amee doom.
Waaw, laaj naa ko démb nag.
Wala c'est du luñ mën a sori.
Mais Xam naa ni mu tontoo, xam naa du luñ mën a sori.
Parce que de fekkente ne bon, waaye ñu dem, c'est bon.
Ma ngoog.
Ñu dem.
Ndeye Faye.
Xëy na Yàlla dina nit yaayam ba mu gis ko.
Moom Dieynaba Keita.
Waaw, yaayam dina ko nit ba mu gis ko.
Lan moo ci topp?
Dañuy dem yow Aba. Waxati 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 waxati. Am na ku demati ca Casamance, yóbbooti xaalisam jox ko jinne yi.
Mooy jinne yéen.
Suñu jinne yi rek, suñu xaritu jinne yooyu. 1 million et quelque, 1 million 300 nangam. Moom daal di yónnee ba mag jéeg ko, laaj ko, mu ne ko noonu dafa am ku ma war a génneel xaalis, moom laa ko. Kooku ne ko dee nga. Mu ne ko ñett. Te buñ ci nekkee duñ ko nangu. Mooy coowal li ngay dégg fan yii, Tesco boutique la xaw ma. Yaa ngi koy dégg?
Waaw, lu am foofu?
Tesco boutique. Comme ay Claude Won ak ay. kii Ay yooyu noonu.
Dañ ko changé waat.
Changé tur rek, indi beneen système investissement. Ku ne ñëw ñu naan la 1000 francs mën nga ko investir di gagner 30 francs par jour. 30 francs par jour, loo ci gagné? Léegi ñu lay iri nag, soo dugalee 1000 francs chaque jour ñu fay la 30 francs, nga ne baax na. Ñu xëy na soo bëggee lu gën a bari da ngay dugal 200 000, ñi dugal 200 000, ñi 1 million. Tesco boutique nee na may.
Amatul.
Lan dem na.
Gis ma woon fan yee booy di ci def ay communication, ay live, génn di mer.
Am naa ci ay éléments fi ñu nekk nii.
Yooyu la.
Am naa ci ay éléments fi ñu nekk nii, mais le problème mooy yooyu da ngay dem ba sa xol bi day sax jeex.
Même système ak système Cour bi la woon ak beneen bi mujjee bi ay Petron Pay. Fan lay mujjee? Xëy xëy système ba tëj na. Tesco boutique, Tesco existé na, mais du ay e-commerce, du ay kii. Tesco benn chaîne supermarché la bu nekk fële ca Angleterre, chaîne supermarché la. Léegi nag ñoom dañuy ñëw jël tur boobu noonu, boo duggee ci internet nga gis Tesco rek nga jàpp ni moom la. Fekk ñi koy def ci sous-région dañuy jógee ñëw fexe ba am ay NINEA, registre de commerce, naan la état bi dañuy liggéeyal, dem ci plateau télé yi toog. Après léegi nit ñaa ngi nii ñëpp a wayee di ñi mu yëpp seen xaalis mat nañu 300 000 personnes.
Ñu déglu waa ji ñu nax fële Casamance.
Nañ déglu borom Casamance.
Daf ma bippe ñëw fekk ci appel, ma woo ko, mu ne ma sëñ bi wax dëgg fi ma nekk nii dama pan, maa ngi ci biir àll bi, woo jëlal numéro bi nga wol ma ko. Ci laa jël numéro woo ko, mu ne paa bi nee na doom bi nee na nga woo ko, daa pan ci yoon bi. Mu ne ma ngir Yàlla suñu dimbale ma nga dugalal ko crédit 500. Ma dugalal ko crédit 500, ma jox ko ko, mu woo ko. Bi ma ko wooyee nag, mu ne ma woo naa ko, wax dëgg ku baax nga, ku baax nga moom, ndax yëfu jullit rek nga def. Ma ne ko ñoo ko bokk. Ci ëllëg si nag mu woo ma téléphone, mu ne ma sëñ bi nag il faut ma defal la taranga, il faut ma ñaanal la, ndax boo ko gisee ndax naan man mii sama papa kilifa bu mag la, naa la booleeg moom. Ci na ma booleeg paa bi nag, ñuy diggante téléphone, mu may woo di ma wax xaral ma seetal la nii ak nii. Ma jox ko sama tur ak sama turu yaay yëpp. Ci la seet nii nag bu pare muy xool nii di ma wax yéen yëpp, ma ko gëm ko nag. Ma ne ko ah kon baana, boo ma ci mën a dimbale rek nga dimbale ma ci. Wala ci ma woo di ma envoyé ne ma dugalal ma numéro bi, ndax numéro bi ma ko jox daal dugal naa ci 120 000. Saa yu ma wooyee dugal naa ci 120 000, mën a tegtal yi rek dem ci jënd ay xar pour ma def ci sarax si. Boo ko defee sa mbir rek dina leer, ubbeeku, nga am alal bu bari. Ma ne ko ah, ma ne waa baax na, naa d'accord na, bu dee boo pare nga daal defal ma ko, bu dee mën nga ko. Ma ne ko waa baax na. Tout le temps mu may woo téléphone, mu ma bu la laajee lii, bu mujjee mu laajaat la leneen. Après ma joxe waat comme noonu 120 000 bi bu mat trois fois, quatre fois, quatre fois, noonu la demee. Bu matee quatre fois nag si la ma woo, mu ne ma il faut nga gisante sama doom bi, ñëwal Casamance. Bi ma demee nag dem Casamance si moom fanaan boo bi ma egsee rek dama jox ndox ma sangu ko. Am na lum ci boole daal, zaaru garab, ay xob nii daal, xob yu tooy nii, jaxase ko ci biir siwo mi, ma ko sangu ko. Ma ko sangoo nag, ma tëdd bu suba si. Bu ma sangoo ba pare nag, bu ci guddi gi nag dem nañ ginnaaw kër gi. Ci ginnaaw kër gi lañ dem, maag moom, maag doomam, ñu wër nii ci benn garab. Julli naa foofe si gee, foofu lañ ko julee maag doom bi. Bu ñu julee ba pare nag, bi ñu gëstoo nag, mu ne ma alhamdulillahi rabbil alamin. Ci la wax ak jiine bi nag, jiine bi jóg. Nu mu ko waxee daal noonu la ko mën a waxee, jiine la ko wax. Jiine bi jóg, mu ne ko mbay seen ne alhamdulillah. Mu ne ko alhamdulillah. Mu ne ma li nga doon wut yëpp am nga ko. Waaw, mo te laa ko waxee. Mu ne ma yow yor nga ñaata, nga yor sa xaalis? Ma ne ko sama mag bi laay denc xaalis de, exactement de xaw ma fu mu nekk, ñaata la fi nekk, xaw ma ko ñaata la. Mu ne ma yow boo indee 3 500 000 di nga ñëw jël alal bi yëpp. Loolu la ma wax. Ma ne ko ah waa baax na, bu ma ñibbee daal naa calculer li mu mat, naa la woo. Ci laa ñib si nag, woo sama mag bi, wax ko calculer ma lim fa nekk yooyu yëpp. Bu calculer nag, mu calculer nag 1 457 000 moo fa nekkoon ci sama compte. Ma ne ko sama mag bi de lu ñu waxante woon matul loolu, 1 457 000 la am fii sama compte sama bopp. Mu ne ma yónnil loolu, boo ko yónnee naa la defaral alal bi. Ma ne ko li ma woon matul loolu. Ma ne yónnil loolu rek. Ma ne ko waa baax na. Ci laa yéeg xaalis bi sama mag bi yónnee ko ko. Mu toogaat, mu ne ma il faut nga doliwaat 1 250 000. Ma ne ko instant yi fan laa koy jële, amatuma ko de. Mu ne ko woowal, xamal fi nga ko mën a lijjante foofu. Ci laa waat sama mag bi, mu ne ma ko paa bi nee na ma il faut ma doliwaat 1 250 000. Waaw, sama mag bi nee na yow de yàqu nga, bu dee def nga loolu, envoyé nga ko rek, yàqu nga fi nga nekk nii. Ma ne ko ah, ne baax na. Ci la coupé nag. Mu ne ma ko daal ñu continuer continuer ba ci yàgg, ñu teg 2 jours, sama mag bi woo ma, ma ne yow est-ce que li nga nekkee tey nga ko? Ma ne ko ah. Mu ne ana xaalis bi ma la jox? Ma ne ko jox naa ko paa bi. Ci ëllëg si la ci guddi guddi la jóg ñëw ci man, yóbbu ma géej ñu sangu sama mag bi. Waaw, ci affaire bi nag noonu la tojee nag, bu gars yi wax na ma yii yëpp dañ lay nax. Ma ne ko ah baax na, am problème. Ci lañ jógee nag dem tribunal. Bu ma demee daal ci Casamance, ci Carrefour bi, garage Carrefour bi, foofu laa wàcc. Après mu jël si ma moto, ñu dugg ci biir dëkk bi.
Dépassé nañ ñaari ñetti dëkk daal ñu door a egg foofu. Ñu demee ba ci àll ba, jiine moo doon wax, mu génne xaalis yu bari ak euro yu bari kañ. Mu ne ma lii yëpp yaa ko moom, mais il faut nga indi sa 3 millions 500 ba pare. Boo ko indee ñu boole ko ci alal bi nga mën koo jot. Loolu la ma wax.
Xam nga Mohamed, ñi nga xamante ni ñoom ñooy faral di déglu xalaas bi, ñoom yii jaaxalatu leen. Xam nga da ngeen baax ma waxante ne yow da nga jàpp ni lii kenn naxatu ci kenn, mais ñi ciy dee nekk nga xam nu mu toll.
Ñi ciy dee.
Maanaam ñi ngi ciy lor.
Ah ok, ñi ngi ciy lor.
Kenn mënul wax nu mu toll.
Amee àdduna moo ni demee, ñii télé rek la ñuy seetaan. Ñii rajo rek la ñuy déglu.
Ñii ña nga
Ñii di boole ñaari. Am ñoo xam ne moom duñ ci déglu benn.
ñee nekk TikTok rek, am na ñoo xam TikTok rek lañ nekk.
Waaw.
Mu wax lu ma jaaxal. Yenn saa yi nit da koy dégg ba pare après ñu nax ko ci.
Bon, loolu nag.
Waaw, kooku mooy ki yeew te léemuwul. Kooku kenn mënulu ko dara. Boo yeewoo yàkkamti génn sa kër te julliwoo ñaari rakk.
Waaw.
Léemu sa bopp. ànd ak benn njàpp.
Wala nga yaru Wala nga yaru te
ñu nax la day yomb de.
Abaa kañ nga nekk oustaz?
Ah mais nii doom julli da ngay julli.
Dëgg la, ah waaw.
Keneen ku bokk feneen boo génnee da ngay def say prière. Aar sa bopp. Ñaan ci ki nga yaakaar. Waaye xëy rek génn sax, am na ñoo xam sangu sax duñ ci jaar.
Sëlmu.
Sëlmu sax du yegg. Dèjà yow boo génnee njaay te boroosu woo, yow mooy yow um nga sa bopp. Yow lu la def rek waa ji nee na bu ko kenn waxati, xaw ma lan la, xaw ma lan sa réveil tôt teel a yeew, xaw ma lan da ngay am sa wërsëg ak yooyu. Nee na yow bu ko kenn waxati.
Wax na dëgg.
Nee na dafa yeew 5 heures du matin di génn liggéey, ñu agressé ko.
L'avenir appartient.
L'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt. Nee na moom bu mu déggati loolu fenn. Fajar la yeew di liggéey, ñu agressé ko.
Nee na
Ma ne ko agresseur bi la njëkk a yeew.
Non, c'est que dafa am yoo xam ne Abba dañ ko war a xoolaat. Man maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee xale dañu doon wax naan ñu football daa aram.
Waaw.
Non, boobu du woon bu ñoom Sadio bi de.
Xaw ma ban bopp kan lañ doon football. Football daa aram. Tey footballeur yëpp a ngi daw dem Arabie Saoudite.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Yaay du woon bii de.
Ñun li ñu tee doon footballeur yu genre considération bokk na ci.
Football dafa araam
Ñun li ñu tee doon footballeur.
Ak paa yi jàpp suñu koñ bal.
Waaw.
Ñooñu la de.
Football daa araam teg ko foo xamante ne ji parce que léegi xoolal footballeur yëpp a ngi daw jëm Arabie Saoudite. Xanaa léegi diggante bi li araamoon dafa dagan.
Ndiaye philosophe nga de. Yow de ku la topp dina gis ñooñu punkal ñooñu.
Man dama waaru.
Lee dëgg
Xanaa léegi li araamoon daa dagan ci diggante bi.
Dëgg la déggoo léegi li Boy di wax ñëpp a ngi aji màkk.
Ñoom ñoom fërët.
Non, du bëri.
Ñëpp a ngi dem màkk ñëpp. Màkk moom ñëpp dem nañ fi ñu toll nii.
Ma
Yegg ca Kaaba ga ak bañ a yegg am moom, mais màkk moom ñëpp a ngi fa.
Waxuma loolu de.
Class out.
Waxuma out fan.
Lu tax?
Waaye bul out ko.
Tes lii kenn du ci wax te am na animateur bu mag bu ne ci réew mi boo xam ne ci yii la bokk.
Tesco boutique.
Tesco.
Animateur ban?
Am na animateur bu mag boo xam ne mu ngi ci groupe bu mag ci lii la bokk.
Ci Tesco boutique bi.
Mooy bopp bi.
Dañ koo lekk wala moom moo lekk?
Mooy lekk. Ñu ngi compter seen millions nii.
Nu mu tudd?
Ah, Diallo la sant de. Animateur bu mag la. Sant Diallo ci Texco mii la bokk.
Eh.
Bokk na ci de.
Gis naa ci benn statut léegi de.
Te incha Allah dinaa def live. Voilà, non Ndiaye, man du ma nekk ci réew mi gis ay nit di nax nit ñi ci réew mi may toog di noppi. Animateur la bu mag boo ko gisee muy may xaalis, xaalis boobu muy may Ndiaye fan la koy jëlee?
Naturelul de. Yow yaa na sa jàmm yàgg yow. Yow.
Ndeysaan dinañ sama audio tey dina génn. Ayca mu ngi noonu. Eh demal.
Vite fait. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Bijouterie La Rotonde. Savon bu baax bi te efficace di savon créole. Société industrielle papeterie express du Sénégal di SIPEX mi ñu indil kaye teranga ak Malaysia Fresh Care anti-transpirant anti-odeur qualité italienne ñoo leen doon may seen émission xalaas.